Booy wër traître ci politique ak ñàkk wóllëre ci politique, jàppal waa PDS. Gis naa temps yi waa PDS dañuy dal ci kaw Serigne Moustapha Sy, di dal ci kaw parti PUR, mais loolu traître mosu ko weesu. Ku jàng histoire politique gu Sénégal, Abdoulaye Wade bi muy toll ci digg dooleem 93 94, bu ñuy cité benn digne politicien bu taxaw ci wetam di ko jàppale, di ko xeexle, di ko défendre, c'est Serigne Moustapha Sy Al Maktoum.
Maa ngi gërëm surtout sama doom Moustapha Sy mi nga xam ni seet na jamono ji, seet na mbirum xale yi ba décidé ñëw jàppale ma ci. Te loolu, comme ni ngeen ko xamee, Cheikh Tidiane Sy mi baayam waxtaan nañu démb ba mu d'accord ci loolu. Moom ci boppam dana jël parole bi pour wax leen ci dara. Wet politique bu ma doxal rek danañu ma ci jàppale. May gërëm waa Sénégal yëpp, bàyyiwuma kenn, plus particulièrement la jeunesse. Xale yi nañu xam ni li ñuy def yëpp pour ñoom la, pour seen àddina mën a neex, pour ñu liggéey réew mi, ñu jàng-jàng bu baax, ñu am liggéey, ñu defar Sénégal. Ndax kat li ma booleeg Moustapha Sy mi ba nu waxtaanee moo di gis nañu ni du xaalis moo nuy tax a wax, du daraja moo nuy tax a wax, du leneen moo nuy tax a wax, du gisuma moo nuy tax a wax. Li ñuy tax a wax moo di simplement dañu risque suñu réew fi mu toll, ñu ne am nañu capacité redresser ko, defar ko. Kon nag lii moom laa bëggoon a waxtaan yéen waa Sénégal. Danaa ko bàyyi mu wax, man ci sama bopp danaa dellu si bu waxee ba pare. Am na ñeneen responsable yoo xam ne danañu ñëw wax, man ci sama bopp ma ñëw waxtaan ak yéen. Wasalaam, jërëjëf.
Serigne Moustapha Sy moo ko défendre. Pourtant Serigne Moustapha Sy ñi ngi ko arrêté. Pourtant biñ koy arrêté, discours bi mu def ba tax Abdou Diouf arrêté, ci meetingu Ablaye Wade la ko def. Mooy meeting ba mu doon def ci allée de Centenaire, cité fa trois crises yi: crise de compétence, crise de confiance ak crise d'autorité.
Constaté ci yow ñetti crise. Bu njëkk bi, am nga crise d'autorité, te mooy kilifa gu mënatul a joxe ndigal ndax amatul autorité bu mu ko joxe. Te ba ci yées mooy ñu ko wër di ko joxe ndigal, seen conviction tollowul ak degré responsabilité bu mu yem. Kooku mooy crise bu njëkk bi, mën na daaneel njiitu réew. Deuxième crise bi mooy crise de compétence. Te la jiitu ci crise de compétence moo di bëgg a defar réew te xamuloo ñan ñoo war a nekk sa interlocuteur. Parce que erreur bu gën a rëy ci Sénégal, nekk chef d'État bëgg koo liggéey, bëgg a ignorer interlocuteur bu mel ni maître Abdoulaye Wade, bëgg a ignorer interlocuteur bu mel ni Cheikh Tidiane Sy. Ñaar ñii ci biir duna al xaaliq. Cheikh Tidiane Sy moo waxoon ni fi Yàlla war a tëdd, buñ ko fa yëkkatee dana bàyyi kàmb bu nga xam ne lu ne dina ñëkkat, dina ñëw ni kàmb ga du fees. Ñetteelu crise bi mooy crise de confiance. Loo tëral muy échec. Waaye ñetti crise yi, kilifa ku boole ci réew kon ngaa sàkki pexe ci sa.
Ablaye Wade de 1993 1994, foofu mooy fi mu gën a sonne di def élection, Abdou Diouf di ko sàcc. Élection législative, élection présidentielle. Présidentielle yi moo nekkoon février 93, législative yi nekkoon mois de mai 93, mooy yi ñu rayee maître Babacar Seye. Gis nga meeting yooyu yëpp Serigne Moustapha Sy dafa ko ci soutenir. Gis nga bi muy dem législative, près de 50 millions la Serigne Moustapha Sy yëkkati teg ci kaw loxo Ablaye Wade ak ñaari oto.
Bu may wax Abdoulaye Wade, je parle en tant qu'homme politique. En 93, kenn xamul woon ne Ablaye Wade murid. En 93, Ablaye Wade amul woon, mënul woon. Ñoo ko protégé, ñoo ko jox sunu doole. Waaw. Seyid Cheikh Ahmed Tijani bàyyi ñu tëj doomam yépp, te kenn tëjul doomu Ablaye Wade. Bàyyam jaralu ko ñu tëj ko. Sëriñ Cheikh këram yépp ñu tëj leen, tëj 600 Moustarchid. Te ba muy génn dafa signanteeg Abdou Diouf pour mu génn moom ak waa këram, bàyyi fa Moustarchid yi yépp a ngeeg man. Bi ñuy génne Seyid Cheikh Ahmed Tijani fii ci Mermoz, Mook Abdou Diouf ñoo ca d'accord, te mën naa wax ki nekk témoin bi.
Il faut les jeunes de PDS là xam ni xamuñu tus, ñu jéem a def lii seen bopp yi, xam ni seen yëfi dof yi ñu nekk ci penel yi, seen yëfi bon yi, seen yëfi ñàkk discipline yi ñoo koy wax, mais seen maam Abdoulaye Wade du ko wax. Serigne Moustapha Sy dafa xeex ci diggu dooleem pour défendre Abdoulaye Wade, ba ci biñ koy tuumaal ci maître Babacar Sèye, Serigne Moustapha Sy dafa taxaw publiquement di ko défendre.
Mais qu'est-ce qui se passe? Ablaye Wade, diggante bi xat na pour nit di fi fàtte loolu. Xam na biñ ko fiy jiñ affaire maître Sèye te sunu centenaire ba keroog ba may yenu, moom Ablaye Wade yenu ma di wëndeeloog man ndax la ma ko layyil. Et pourtant li may layyi lay yëpp maa xam li xew, ndax réunion ya ca Mermoz, du ma tudd kenn nag. Yor sa ministère, yaa yor sa ministère, waaye la xew ca Mermoz, yow mi témoin nga. Keroog ba réunion ba am, yow laa fa yónni.
Ba jàpp ci conférence mois de mai 94 waroon ko def Njaxate, Abdou Diouf ne ko doo ko fi defee, mu mujj ko defee Tiwaawan. Amul meeting bu Abdoulaye Wade def ci jamono yooyu te Serigne Moustapha Sy taxawul ci wetam jël fa discours.
Ñu ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, ñu ngi leen di masawu coono. Mu mel ni itam bis bi bis bu historique la, dinañ ko fàttaliku ci histoire u Sénégal. Mu mel ni itam man ku ma xam xam ni lu dul Yàlla ak yonent bi safuma. Kon bu dul Yàlla du yonent bi, kenn mënul fexe ba am lenn li ci man. Mu mel ni itam ni ko sunu baay di secrétaire général bu PDS Abdoulaye Wade ni mu ko waxe noonu la demee. Man duma militant wu benn parti, waaye bu ma bàyyee sama soxla tey laa mas a taxaw ci meeting, waaye li tax ma def ko ci tur ak ndigalu Cheikh Ahmed Tidiane Sy ci laa ko def. Bu ngeen gisee itam ñu defe ko noonu, moo di baat bi ngeen di wax soppi. Yàlla ñu ko jàngal ci Alquran. Yàlla moo wax ci Alquran ni li leen metti, bu ngeen dogulul seen bopp pour soppi ko, duma ñëw soppi leen. Waaw, moo tax mu wax ci Alquran: inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Bu ko defee nag, Sénégal 32 ans yaakaar naa doy na ci misère. Te man mii di wax ak yéen, waxuma ak yéen en tant que marabout. Grand boubou bi ma sol, circonstance bi rek moo ko laaj, mais je suis un jeune comme tous les autres. Waaw, te itam je dirige un mouvement qui regroupe au moins 500 000 jeunes. Depuis 20 ans, xalaat bu ma xalaat pour ñu dimbalee ko ci ndaw ñi, xalaat bu ma tëral, bloqué nañ ko. Mais itam nag wolof dafa wax ni nag mbéjum kanam boroom a koy fajal boppam. Bu ko defee nag, sama wayjur Cheikh Tidiane Sy, xam ngeen ni dugal nañ ko prison ñaari yoon. Il est le premier chef religieux bu créé parti d'opposition au Sénégal. En 63 bi ñu ko jàppee dugal ko prison te adduna bi bëgg a tukki, dafa wax benn phrase bu gàtt, moom laa leen di fàttali. Te moo di li nit ñi doon wax naan l'heure est grave. Mu ni certes l'heure est grave, mais la gravité de l'heure ne saurait empêcher la personnalité d'un musulman convaincu. Mu ni les musulmans n'ont pas besoin de tramer un complot, mais ce dont ils ont besoin, c'est d'avoir la paix et la liberté de dire oui ou non quand il le faut.
Mais boobu Serigne Moustapha moo tax Serigne Moustapha dafa yàgg xeex pour l'injustice, parce que Serigne Moustapha mooy koo xam ni bu la xeexlee ba nga gañe it nga wàññeeku nekkoo ci dëgg, mu taxaw opposé waat. Moo tax ñi jëkk a opposé Ablaye Wade 2004 ci la bokk. Di de 2001 ba 2000, 2000 ba 2012, mais 2004 la ko commencé opposé pour wan ko ni ko yoon wi nga jël baaxul.
Te Ablaye Wade war na mën a am chance rectifier erreur yu bare pour raison yu bare. Bu njëkk bi mooy âge am, bu ñaareel bi mooy opposition bi mu ne ñaata at ak coono bi mu ci daj, liñ ko tëj ci kaso, liñ ko wan, liñ ko sonal. Jaadu na ci moom mu bañ répéter les mêmes erreurs. Bi ci des mooy li mu woote en tant que jullit day dëgg la ci moom, war na revoiraat stratégie politique am. Bi ci des, man bu ma doon moom, day def ni Nelson Mandela, bu bëggee sortir par la grande porte, bu mandat bi di jeex, bu ko Yàlla mayee mu dund ba booba, mu ni organiser leen ay élection yu libre. Man mag laa, Yàlla suturaal na ma comme jaar naa fi, doy na ma sax. Defoon sortir par la grande porte une fois pour toutes, ñëpp respecté. Mais bu ko deful, bu wattul Abdou Diouf koy gënu demin, te kooku dara jaru ko. Bu ma sañoon mu am ndam tuuti.
Bul trahir Sénégalais yi. C'est ça la vérité. Moo tax su ma gisee waa PDS bu ñu amoon ngor wala ñu am jom wala ñu am lu ñuy rus wala ñu am ko ñuy jomb, daañu dal ci benn parti bu dul parti PUR. Donte PUR ñu ngi ko créé le 3 février 1998, mais boobu Ablaye Wade, sëñ Moustapha mi ngi ko doon soutenir en tant que ku yor mouvement, te képp kuy politique soxla nga mouvement. Mouvement Moustarchidine la yor di soutenir Ablaye Wade. Te tey neex na.